Waaw, final poids léger. Tey le 4 janvier 2025 fii ci Touba Diaglé. Ablaye Sarr Kébé Bak ne Bulldog Diohine. Waaw, ñooy de final poids léger fii ci Touba Diaglé. Ndeysaan, dëkk Aliou Yat, kooku sama doomu ndey la, Séri Sofi. Nee naa sa lamb ji tey ku ko tardé ku ne dañ lay yëgal. Lamb ji ala daw mi na. Gisoon nañ fi poids léger yu bari, waaye ñaar ñi la Yàlla dogal ñu taxaw final poids léger noonu. Ablaye Sarr Kébé Ndourène, Bak ne Bulldog Diohine. Bak ne Ablaye Sarr la bëgg a sàcc, waaye mel na ni booy daa am déplacement, yëg na ko. Bak ne bu Bulldog moo ñu woon ginnaaw. Ablaye Sarr bu Kébé Ndourène moom la jàkkaarloo noonu. Muy doon ñaari xale yu mun a bëre. Bak ne mu ngi koy kott ca kaw, waaye Ablaye Sarr bañ na de. Taxale ko ne ñoom ñaar. Bak ne Ablaye Sarr. File na ko. Ablaye Sarr bu Kébé Ndourène jël na poids léger Touba Diaglé ci kaw Bak ne bu Bulldog. Waaw, Ablaye Sarr a ngoog. Waaw, doomu Kébé Ndourène bi moo jël lamb ji ci kaw Bak ne bu Bulldog. Ndeysaan, fair play, loolu dafay rafet. Ndeysaan, jëlama loolu. Ndeysaan, loolu la sport. Yéen a bokku ndey, yéen a bokku baay, su jeexee rek jeex na. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Góor gi Sarr Sasay Njongon mook Ibou Sarr, doomu Jordan bu Mbuur la. Borom jamono bele building jaxaw ñooy bëri noonu. Baa nga naan building bu Ndofène. Góor gi Sarr doomu Jordan. Badat ne général mu koy bat, daan na ko, doole doxul jàmm. Général Mbour daan na Badat ne soble. Ndeysaan, doole doxul jàmm. Building jaxaw borom jamono bele. Building mu ngi koy fax, waaye borom jamono bañ na de. Waaw, combat soog Ibou Sarr doomu gaynde Mbour. Waaw, moo góor gi Sarr Sasay bu Njogoon la. Ñaari xale, ñaari ndaanaan, ñaari bërekat. Góor gi Sarr moo ñu woon ginnaaw noonu. Ibou Sarr moom lañ jàkkaarlool. Ñaar ñi suba ñu moo sañoon laale Kaolack bëre fa combat wu métti. Tey dajawaat nañ fi ci Touba Diaglé. Sasay Njongon doomu Jordan Mbour. Waaw, Bëri nañ seen premier 5 minutes, jël amul. Bëri nañ seen deuxième 5 minutes, jël amul. Arbitre mayaan na leen 3 minutes pour départager leen. Sasay Njongon, doomu Jordan Mbour. Sasay daa bëgg a dem wala déet. Roki sara birna rokida yenanam jaaju mafangi cewaay. Sasay Njongon, doomu Jordan Mbour. Doomu Jordan, est-ce que loolu soriwul? Ñaar ñi seen combat du neex, dañoo toole doole, moo tax ku ci force sa morom gëm naa di nga daanu. Ñoxor alias Diène, Ousmane Ndaw Hôtel. Mun naa ne ñaar doomu Kaolack ndangaan lañu, ñaar ñu ñoo defandoo poussière. Waaw, defandoo raw gadu, defandoo poids léger, boo tey ñu yëg poids lourd. Sasay Njongon, doomu Jordan. Hôtel da ngay jël avertissement. Bananga faafe rimtel faaf ke banan falay. Sasay Njongon, doomu Jordan. Waaw, ñaar ñi ku ne da ngaa toog sa kaw gar nangoo def action, nanguwuma loolu, bëre leen. Ousmane Ndaw day jël deuxième avertissement. Ñoxor forcé na ko génne ko. Soo jëlee trois avertissement dañ lay disqualifié. Ñoxor génnewaat na ko. Hôtel dañ lay disqualifié, am nga trois avertissement. Loolu la règlement, soo amee trois avertissement dañ lay disqualifié. Sasay Njongon, doomu Jordan. Ba léegi dara amagul de. Lu xew? Taama jeexaat na de. Ñaar ñi ku jàll ñoom ñaar. Ñoo ko ci ñaar ñi ku jàll. Sasay Njongon, doomu Jordan. Lu arbitre ba wax? Waaw, doomu Jordan.
Génn na Saasaay bu Njongon, loolu arbitre di wax. 30 Koundam, o Ndeɓ a Kebe. Ndiol Ansu, Boy Khout Gandiaye. Ousmane Ndour Kebe. Jaay doole. Ousmane mu ngay forcer Modou Ngom. 30, waaw, 30 Koundam soxole na o Ndeɓ a maaka bu Kebe, daan ko jël bu rëy. Wala l'arbitre di wax? Waaw, jël am na. 30 Koundam daan na o Ndeɓ a Kebe. Boy Khout Gandiaye, Ndiol Ansu. Ndiol Ansu war na ko ndombo de. Boy Khout, est-ce que arbitre jeexul wala lu xew? Lan la arbitre ya wax? Arbitre nee na Boy Khout Gandiaye daan na Ndiol Ansu Mbour, waaye Ndiol Ansu nangul de. Ndiol Ansu nangul. Dem na ci table technique ba de, lu xew? Ndiol Ansu nee na épaule am laalu suuf de. Lan la arbitre di wax? Ndiol Ansu, loolu du ko jeexal, demal bindu recours. Arbitre duñ la faale de, joxe nañ seen décision ba pare. Soo d'accord suñ la atee, bindal recours. Lu xew? Ndiol Ansu, Boy Khout. Waaw, di courage mbër, loolu sport. Toubacouta Junior Mbour. Mbin Luli. Toubacouta daan na Mbin Luli. Jël ma tëkkuwante bi. Pakala Boy Mbour wala Général Mbour. Zé nee na ko gaawal, pare na. Zé nee na ko tey ma daan la ñaar, ñoom ñaar xal xaya lañ mujjee bëre. Loolu bataille psychologique la, dañ koy bëgg ci combat. Général Mbour nee na ko gaawal ñëw ma daan la. Combat revanche. Pakala Gapax, Général Mbour. Pakala Gapax daan na Général Mbour, joxoñ na ko ñaar wala sept. Loolu bariwul. Général huit, joxoñ na ko huit de. C'est est-ce que loolu bariwul? Dégg woon na ko ba ñuy dal ni ko gaal ma daan la. Daan na ko de, confirmé na ko. Djiby Doomu Gaynde, Bébé Diène Cakalar. Bébé Diène mooy borom ndel bu ponkal bi. Moo nge lu vert li moo ñu woon ginnaaw. Djiby da ka bëgg a saq daal ndax daa am avertissement. Djiby Doomu Gaynde, Bébé Diène. Djiby, loolu wóorul. Ni nga ko profité noonu mbaa dana la arrangé. Njuumte da ci yomb. Doomu Gaynde, Bébé Diène. Barno be ja naxtel mbiro xa basis Mame Ndour bo ke xatimi. Djiby Doomu Gaynde, Bébé Diène.
Ay bëre leen, ay xale ngeen, sport ngeen bu am doole, da ngeen a war a bëre laale leen. Ñaari xale du ñu bëri calcul. Mën ngeen ko, pourquoi pas ngeen wone ko. Combat jànq wala combat gone duy niil, te combat bi nga mu koy séntu ca niil la. Bébé Diène daa bëgg a dem waaye Djiby koy baraake. Djiby daa mel ni am nga avertissement te le temps bi bëreetul de. Arbitre, est-ce que temps bi jeexul? Djiby doomu gaynde, Bébé Diène. Arbitre, temps bi jeex na bu yàgg waay. Waaw, jeex na. Lu xew? Paate ba ne jox la ma sama victoire. Waaw, Bébé Diène génn Djiby doomu gaynde par décision arbitre. Borom nel bi Ousmane Ndour Kébé Ndourène Ndiol Asu Mbour. Combat ba ca ginnaaw joxoon Alliance Diène la 30 bu Gundam. Ndiol As Ousmane Ndour. Ndiol As Ousmane day ñëw de. Ñoxor Alliance Diène fii la na 30 bu Gundam benn arrivage ko def daan ko. Doole doxul jàmm. Waaw, Alliance Diène daan na 30 bu Gundam de. Doomu Jordan Général Mbour. Doomu Jordan takk na ko. Mu ngi koy forcé, daka bëgg a génne wala lu xew? Zé mu ngay soox de, mbaane ko da ngeen ñëw bëgg a teg xel. Doomu Jordan Général Mbour. Doomu Jordan Général Mbour. Doomu Jordan takk na ko, da koy forcer pour génne ko. Waaw, Est-ce que doo jël deuxième avertissement? Mu ngi soog. Il ne sent pas bien, daa mel ni. Waaw, Zé day jël deuxième avertissement de. Zé, da nga jël troisième avertissement. Waaw, dañ lay disqualifié. Doomu Jordan Mbour jël na Général Mbour ba décision arbitre. Ndiol Ansu Mbour, Ousmane Ndour Kébé Ndourène. Waaw, Ndiol Ansu moo am benn avertissement. Ndiol Ansu, Ousmane dafa diis, da lay sërëxal. Waaye mel na ni Ndiol Ansu jóg na de, génn na ca. Ousmane, loolu penalty la woon. Ousmane baraake na ko. Doole doxul jàmm. Ousmane Ndour Kébé nee na dafa am doole. Ale ka ɓiranga cey Ous daan na Ndiol Ansu de. Xale bi dafa am doole. Waaw, premier demi-finale. Ñoxor Alliance Diène, Ousmane Ndour Kébé Ndourène. Ñoxor Alliance Diène moo ñu féete gauche. Ousmane Ndour bu Kébé Ndourène féete ñu droite. Waaw, Diène dafa toog ci kaw garam di déglu booy bi. Ousmane tamit toog ci kaw garam di ko déglu. Waaw, dala bëgg a bay nga diriger combat bi. Diène, moytul ma naaxu Ousmane yi. Dafa am doole, su la ko defee dalay baraake, gis nga. Day ñëw sa kaw de. Waaw, nee naa la surveiller ma gone yi. Sinon ba li lay métti ñoo la koy teg. Maa la ko wax, Ousmane roof na Ñoxor Alliance Diène naax ya. Daw ak moom. Diène daw rasu. Am na ngemb, jàpp na ko ca suuf. Ousmane, Ñoxor dalay baraake. Ousmane Ndour, Ñoxor Alliance Diène. Diène, tey am nga client de, xaw ma foo ko yekkalee. Ñoxor Alliance Diène, Ousmane Ndour. Doomu Jordan Ndour, Bébé Diène Cakalar. Diène boy bu ko may loolu. Ñoxor mu ngi koy faxat, fii de na ko. Wër na ko ndombo, lu xew arbitre? Avertissement pour Ousmane.
Mel ni benn loxoom jàpp na, waaye Ousmane a ngi ko tëj ca kaw. Diène dafa jàpp tere booy pour mu jàpp, waaye booy mu ngi croisé loxo yi ca suuf. Ñoxor alias Diène, Ousmane mbaadu la mboot. Diène a ngay jekkal, tafu na ko, waaye ma Ousmane nooju na mbaamu mboot na. Ousmane Ndour, Ñoxor, lu xew? Mi-temps nañu wala arbitre, est-ce que yoon na woon nga ate combat bi? Diène da ka bëgg a nax pour jàpp ko. Ñoxor takk na ko, waaye Ñoxor loolu nga def wóorul. Ñoxor alias Diène, Ousmane Ndour. Demi-finale ba yàgg na demit. Waaw, Ñoxor alias Diène daan Ousmane Ndour. Ndeysaan, da kaa nax, wetu ko takk ba mu dëgër. Oh, Ousmane, di courage, ndaanaan nga, def nga jom, def nga fula, def fayda bo daanu. Mbër nga, ndaanaan nga. Ndeysaan, Ousa ngoog, di courage, looloy lambu. Waaw, deuxième demi-finale, doomu Jordan Mbour, Bébé Diène Cakalar, Jara Malick Diouf. Sa mbër maa ngi noonu moom Bébé Diène di def demi-finale fii di Touba Jagle. Lii bettu ma woon ndax tey jii ne lu jënd dëgg la watu, maa la ko wax. Waaw, doomu Jordan Mbour, Bébé Diène Cakalar. Waaw, ku ci daan Ñoxor alias Diène ngay fekk final. Bébé Diène, sa tànk boobu nga jiital gar da ngaa jege Ibou Sarr mbaa du la buub. Moom attaquant la, day yow bawul dara. Bébé Diène, doomu Jordan Mbour. Doomu Jordan, Bébé Diène. Ale a ngura yaay te gaynde, ale roga yenga yaay te jambaar me ka antel cey Adama Ndour. Ndeysaan, l'avanceur de Gandiaye dalay jël. Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, sa garde da kaa jege, dalay buub. Nee naa la kii bërekat la te attaquant la, day ñëw. Doomu Jordan Mbour en finale daan na Bébé Diène de. Waaw, préparation mystique ci seen dernière bouteille lañ nekk noonu.
Ñoxor alias Diène, la face de Boulakhar, ndeysaan, borom Kaolack Ndangaan. Ginnaaw ba mu ñàkkee final fële ca Mbassis Log, dafa daw dabu si ko fii ci Touba Diaglé. Yàlla dogal mu taxaw noonu final moog Ibou Sarr, doomu Jordan bu Mbour, ndeysaan, doon compétiteur, ndaanaanu bërekat, ndeysaan, xale bu am avenir ci lambu. Waaw, naan leen final baa ngi noonu tey le 4 janvier 2025 fii ci Touba Diaglé. Mu ñu fee ñëw te ñibbi te li muy champion yi fi nekk. Pape Fall alias Mbalkamaak, ndeysaan, ñu ngi lay saluer au passage, sama grand, sama doomu ndey Aliou Yat Seeru Sofi, sofooru Sénégal, kooku sama waay la. Nee naa leen soxlaam moo ma dalal, togal ma reer bu ala daw me. Ñoxor alias Diène daan na doomu Jordan. Waaw, doomu Jordan da kaa sàcc, daw buub ko pour daan ko, mu daan ko jël bu rëy. Njool la kar masala cër yee mot, dafa rasu bay ko soroxal ko. Dina ba démérité champion, daanaan nga. Ñoxor alias Diène jël na lamb ji ci kaw doomu Jordan Mbour.